Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii nag ci waañ wi nga xamante ni mooy waañu sëriñ bi, waañu Xelkom. Ndax buñ gisee jëmm yi, xar kanam yi, miin nañ leen lool ci daaray Xelkom, miin nañ leen ci tool yi, ci liggéey yoo xam ne yu metti lay doon, waaye ñu jànkonteeg moom, bokk ci ña fay njëkk waaye bokk ci ña fay mujj. Noonu lañ koy defee nag ci barab bi ci Ndakaaru. Ñu ngi fii nag ci bàkku kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, mu sëñ Mbàkke Mohamed. Ñëpp xam ne Gaynde Fatma moom ak sëñ Mbàkke, gis ni ni mu meloon ak sëñ Saliou Mbàkke, ndax loolu diggante bu yaatu la, mu fonkoon ko lool. Kon bu ndikkee ci ab ëttam tey jii di fi def lu mel nii, dañuy santaat bu baax a baax a baax sëriñ Xaadim Gueye gëm ànd ko ñii nga xamante ni naka jekk ñooy ànd, muy borom mbubb yi niroo yi tubarkàlla. Ñu am ñett nag, muy déggoo, manko, yëgoo. Kenn ku nekk jàppe sa morom ne koo bokkal ndey ak baay. Noonu la ñuy doxee waxtu wu ne, lépp luñ song rek jàpp nañ dana ko daan, ndax seen mbooloo moo leen ko may. Ajamaatu rahma bañ ko waxee, sëñ Mamour Dia dana di ajamaatu mbooloo, ñu ne teg mu ne rahma, luñ jéem man ko, waxut ne yërmande, dane luñ jéem man ko. Kon sëñ Xaadim, tey ñu fekk la ci waañ wi ak sa mbooloo mu baax mi, ñu leen ñaanal wér ak gudd fan ak sutura ak tawfeex, def dara ci poos yi waxtu wu ne saa su ne. Nan ngeen dunde tey liggéey bi? Ndax xawoon nañ ci tiit, ndax daa jege Xelkom ji lool, waaye Poroxaan, suñu digganteeg Poroxaan matutul 5 fan, waaye teewul bis bi ñu amoon ci ak tiit, waaye dafa mel ni tey la gën a tawfeexe, ndax gis naa sax ngeen def fi loo xamante ni wax dëgg Yàlla daaw ma ko gis, xeeti saaf yi nga xam ne moom tubaarkàlla, moom daal tubaarkàlla, macha Allah. Bismillah, Seexul Xadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi, di siyaare mbokki taalibe yi, di ñaanal Serigne Saliou, suñu borom fayal ñu ko ngën gi fay, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom mii nga xam ne moo toog jotaayub Serigne bi ak mboolem rakkam yi ak mboolem dongo yeeg soppe yi, di ñaan ci réew mi jàmm. Tey ñaan jotaay bii nga xam ne moom lañ amee te daan ko def at mu jot ba tey jii ñu defaat ko, yal nañu sëriñ bi dëgëral te kàttanal ñu ba at mu jot ñu koy mën a teewee ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu koy defee te làq ci ngërëmal sëriñ bi suñu affaire. Di siyaare nag mbooleem ñii nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd jataay bi ban ci jugee daaw ba tey, ñu nekk di ko waajal ba bis bi ñëwaat tey jii nii ñu ànde ko nii. Di ñaan niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim yi, yàlla nañu ko sëriñ Tuubaa àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, banta sant mbégteem mbokki taalibe yi ak mbégteem jëwrin ak mbégteem sëriñ bi ci barkeb sëriñ Saliou.
Bari ñaata la ko wax ki?
Waaw, waaw, suñu affaire dañuy sant Yàlla bu baax tey santaat sëriñ Saliou, ndax nit moom bu fekkee da ngaa doon xale bu ndaw ñu toqi la ci lu baax, teg la ci yoon bu baax. Sëriñ Saliou ni mu daan yare, nga xam ne day jël nit defar ko mu doon nit ku complet, def ci yow alxuraan, def ci yow xam-xam, def ci yow xasida, def ci yow yar boo xam ne tey jii foo génn bu la nit gisee dina la naw, dina la bëgg. Ki la jurul sax ci geño day bëgg am xemmemteef jur la. Te lii nga xam ne moom nga tey jii nga ñëw ci waañ wi di ko wax ñu koy def, sëriñ bi mi ngi ñu ko jàngale ci biir daara ji. Da nga daan bokk ci néeg boo xam ne yow yaay doon jëwriñ ji, am topp jëwriñ, ñu dénk la lu tolloog 10 xale ak nangam wala 20 xale. Tey jii nii da ngay aaye dem ci magasin bi ñu nattal la, nga ñëw lay sànqal si daat koy mooñ def ko cere, togg ceeb boo xam ne ay nangami nit ngay toggal. Kon day mel ne ñoom lii ñuy dund tey jii nii ñoo ngi leen ko defarale ca daara ja. Loolu moo tax tey jii buñ ñëwaatee fii nii du leen jaaxal, duñ ci am benn jafe-jafe. Comme noonu nga ko laaj nag, mooy tey jii nii li ñu programmé woon keroog nga xam ne suñu borom dafa dogal Lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee, nos ko, teg ko ci ay programme. Ñoo ngi commande wax ne dinañ def lu tolloog 35 mbana, muy 35 mbana. Tey jii nii moom lañ programme ngir jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ngi ca tànt ba di jàng alxuraan ak xasida. Ku xam Serigne Saliou ci bu masaan di jàngulu alxuraan ak xasida, day tuur deret, def ay bernde jox ko ña nga xam ne ngir ni mu fonke woon alxuraan. Pas-pas boobu nag moom li ñuy jéem a roy ci moom ba tey jii nii, donte mënuñu ko sax ñu koy def. Taal nan lu tolloog 35 mbana Sëñ Afe.
35 mbana, waaye nag toggin wi ay façon ngeen ko def.
Waaw, toggin bi dañ ko def benn plan. Dañ ko def ceebu ndawal boo xam ne comme ni nga ko waxee, ndax dañoo wut lu tolloog ñetti yëkk. Yëkk yi boo ko doon xayma, benn bu si nekk def nañ ci 750 000. Nga xam ne kon loolu duy caaxaan, ndax luy waral loolu mooy dan naan bis du tuut borom lay nuróol. Te ñun lu ñu suñ borom dénk defal ñu ko, barke Serigne Saliou, noppi nañ ngir def ko ci toolub Serigne Saliou, ndax amun mënun lépp moom la. Loolu moo waral tey jii nii gars yi fan yii yëpp ñoo ngi fi dem ci marché bi nduggi, ñu fajaru dem fora jënd ay nag, ñii dem ci wuti ay bagages, yooyu yëpp ñu dajaloo comme ni nga ko waxee sànq, booloo doonandoo wenn say, comme ni ko Sëñ Abdoulaye daan waxee naan wenn say yombut a damm. Loolu moo waral nag tey biñ taalee 30 mbana, dañoo def ceebu ndawal boo xam ne lépp loo xam ne ceeb bu baax dañ ko ciy def, boo ko joxee ay doomi aadama ñu mën koo jëfandikoo, yëg ko seen bopp. Def nañ ko ci.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon yaakaar naa ne dégg ngeen ko, ndax 33 moom su ma fàttewul daaw ji daaw jéeg, kon ren ji 35 la ñu def. Waaye nag waxul na ay nag, ñetti nag, ñetti yëkk la wax. Yëkk nag mooy kilifa, bu ne yëkk nag dañoo bëgg a yegg, moo tax ñu wut ñetti yëkk yoo xam ne benn bu ñu nekk plus de 750 000. Loolu kon wax dëgg Yàlla nag yu baax la. Kon Yàlla na Yàlla def ñu yàgg ko def, waaye bokkut ak yi sew yi ci biir, ndax maanaam lépp fàgg nañ ko daal. Kon daal ñu ngi leen santaat di leen gërëm jëwriñ. Xam naa itam suñu mbokk soxna yi da ngeen leen gis léegi, mbokk yi ñoom itam dañoo jàmbaare, ndax fu góor Yàlla yi ne fi rek ñoom itam ña ngi seen wet, ndax seen i soxnaa ngi ci biir, seen i jarbaat, seen i rak, lépp lañ boole. Sëñ Xaadim, ñi ngi santaat tey gërëmaat.
Waaw, moom daal xam naa ne fi wàccee kàddu gi mooy di gën a soññewaat, ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne sëriñ bi rek lan am, amaatun keneen ku dul moom. Gis nga Sëñ Afe, mbooloo mii ngay gis, man li ma ci gën a neex ma ne tey jii li alxuraan naan innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Bu ma yoroon kun, ñoom ay milliardaires la ñuy doon. Ndax liy wax ji mooy boo xoolee Sëñ Maamun mi nga xam ne moo doon jëwriñu waañ wi, nga xool Sëñ Souleymane Sarr mi nga xam ne waa ahlu raxas, nga xam ne pësteef bi ñuy am ak pas-pas bi ñuy am bu nekkee ci liggéey bi, yëg-yëg bi ñuy am day jéggi day wa.
ak meew mi,
Nga xam ne tey ji dootoo talati dara, dootoo bëggati dara, sa xemmemteef ak sa bëgg-bëgg mooy ñëpp bég, te ku bégal jaami Yàlla yi suñ borom bégal la. Moo taxit dañuy ñaan rek yal nañu Sëñ Tuubaa gën a dëgëral, gën ñoo rof kàttan, gën ñoo defal ak wér, defal ñu xéewal yoo xam ne nii ñu koy taxawoo, ñuy dem ba suñuy njaboot di ñu ko taxawoo, suñuy sët di ko taxawoo noonu, te ñu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di sant soxna yi ñoom tamit ndeysaan doon pësteef yoo borom pësteef yoo xam ne ay xale yu ndaw nga xam ne tey jii nii dañ naan la fii lañ juddoo, ci école yi lañ jànge, waaye melokaan wi ñuy yor da lay yéem yéem goo xam ne kiimaan la. Moo tax daal suñu affaire dañuy sant di ñaan yàlla nañ tasanteeg ndimbalu sëriñ bi ak tawfeexam ci barkeb xasida yi.
Mbokk yi, di leen wax nag ne sëñ Mansour, li gën a doy waar mooy togg nag mën naa naaje lool, ndax dañuy xam ne ay aw yëkk nga daan defar, waaye midi fekk na añ yëpp noppi na. Fi mu ne def nañ ko tooti, am nañu dem, am na yoo xam ne ñu ngi koy waajal yóbbu ko, te fi mu toll nii une heure mi ngi door jot wala une heure, une heure demi. Yaakaar naa kon añub Ndakaaru la, maanaam teel na lool. Te it yàlla na Yàlla def mu barkeel te rees ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen ngi seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Seynabou Faye, nekk jëwriñu waañu Xelkom, ànd koog sama soxna yu baax yi, ñu ànd koog dongo tarbiyu yi nga xam ne liggéey bi daanaka saa su ne lañ koy ànd ak ñoom, muy bésu xasida bi, saabu yi ak Xelkom gi ñuy dem saa su ne. Ba ren ñu yóbbu ñu Maodo Murit. Liggéey bi moom mën nañ ne saa su ne at mu jot danañ fexe lépp lu ñu defoon daaw ñu yokk ko ren, danañ fexe jox leen ñam yu mucc ayib. Te it ñu ngi ko ànd ak suñu soxna yu baax yi. Ñu ngi santaat bu baax suñu waajur yu jigéen yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, nga xam ne ñoo ñu fi jiitu, ñu ñëw ñu teete ñu wan ñu liggéey bi, teg ñu ci yoon. Ñuy ànd ak ñoom it ci waañ bi bu baax a baax, ñu ciy jàppale di ñu tegaat ci yoon. Ñuy santaat soxna yëpp nag, muy soxna dongo yi di soxnay waañ bi, surtout soxnay waañ bi nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi fi, suba ak ngoon da leen di jaral ñuy fanaan di def lépp ngir liggéey bi dox képp. Ñuy soññaat ñëpp nag, mu tàmbalee ci soxna dongo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a sës, ak suñu yaay yi ak.
Ak suñuy morom ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekkandoo ci waañ bi, di leen wax ne liggéey sëriñ bi moom képp lañ fi am te moom képp moo fi nekk. Sëriñ Saliou kat yaakaar naa ne mënuñu koo fay, waaye kenn ku ci nekk ci ñun am na lum la jëfal, te jëfal gim la jëfal tax na war naa tax lépp loo yëg ne ñu nga ca rek nga war caa ànd ak ñoom def ci sa kéem kàttan. Kon nag soññe gi moom du wees ñu àndandoo ko, xàccandoo, dóorandoo, di ci nekk nag benn mbooloo bloc boo xam ne moom lépp lu ñu bëgg rek war nañ koo mën a am ci liggéey bi. Waañ bi kat day loo xam ne yomb na yombul, ndax kat ku ne waañ xam ne coono gu bari moo ci nekk, waaye nag ñun dinañ def suñ kéem kàttan saa su ne ngir jox leen lu mucc ayib. Te it soxna yi moom macha allah amul benn yoon boo xam ne xalaat nañ wala tàyyi nañ ci liggéey bi. Kon ñuy soññaat ñi nga xam ne rek ñi ñuy teewlu saa su ne ñuy mën di ñëw di jàpp di ñu jàppale ci liggéey bi, ndax kat métti na lool benn côté. Kon nag ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax, di jërëjëfal ñëpp nag.
Sëñ Mansour, noonu lañ ñëwee itam, gis ngeen sunu waajur yi nga xam ne dañoo ànd ak xale yi di leen teete ci liggéey bi, lu am solo la. Bàjjan, kon ñu jox la kaddu gi, yow itam nga soññ, ndax say morom itam buñ la gisee buñ sañoon ànd ak yow ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Saliou. Ñuy santaat ñëpp, képp ku fi teew, di ñaan Yàlla ñu fekkee déwén yu baree bari, te lu fi waay def ren déwén Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Ñuy sant rek, ndax bokk ci mbooloo mi sant la. Ñuy sant bu baax Sëriñ Saliou, ndax moo ñu may lii nu am tey. Du suñu mérite de, dimbali Sëriñ Saliou rek la. Ñuy santaat bu baax nag, di ñaan Yàlla daal may ñu ay xéewal, barkeel ñu, barkeel njaboot gi, suturaal ñu, yombal ñu xéewlu yi ak xéewal yi, may ñu wér ak kàttan gun ko liggéeyale, te mu nangul ñu suñu liggéey ci barke Cheikh Saliou.